Falaa bëgg ñu dooree fa bàyyi Abdou Lahad Ka, maire bu Touba daal la ñuy wax ni mer na ba fut, xar fas kanamam, xar kanamam gi ñàngal ko, tàngal ko, lu xew laat mu ni waa Touba nangu ñoo fay taxi.
Waaw, Abdou Lahad Ka de son bu li ñu koy digal mooy mu wut café Touba, seral ko mu sedd rek mu naan ko te jéem a sedd. Te xam ne dëkk boo xam ne nee nañu dëkk spécial la, ak it mairie boo xamante ni dañ naan la yow yaa fi nekk rek, amul wote, amul xëccoo, amul dara, te duñ fay ndox. Kooku moom buñ fay teg si wàcc nañu. Waaw, na bàyyi noonu rek, jërul sax kenn di fay lenn.
Mais loolu taxul dëkk ba wax, Assane. Même bu ñu dee fay taxi, mairie bi yow am na lu ko yow yaa am na looy kaas. Ay at yu yàgg loolu sa koñ. Pourtant bu fekkoon mairie bi li muy demandé sotti na, mën naa am du am capacité bi, mën naa am mu am taxawaay yu mu ci am.
Xam nga mairie
yaay demandé ay làmp ak yoonu bon foofa ca saam.
Xam nga lan moo koy defar? Mooy Touba day dëkk bu rëy, ñu samp fa ay mairie yu bëri. Saam am mairie, feneen ak feneen am mairie, feneen ak feneen am mairie, ñu mën di fay kii. Mais benn mairie bu ndaw a fa nekk am 300 conseil wala 100 conseil yoo xamante ni ku ne da ngay wut loo def ci sa poche. Groupe WhatsApp yi ñu si nekkoon ñu si bëri ay conseil lañ daan sànni xeer.
Ah oui.
Kooku boo joxee texte day dugg si texte yi yeneen yi. Waaw, nañ bàyyi noonu rek tey sant sëriñ bi rek, doy na sëkk. Sëriñ bi dina ko liggéey incha allah.
Joxe sëriñ bi la muy liggéey ma ngi koy liggéey, Assane.
Waaw, loolu ci la dëkk bi ci la.
Mais dañoo war a fay taxi.
Non.
Yow nga fay, ma fay, keneen fay.
Taxi yi bu fekkoon ne boo ko fayee mu jur njariñ, mais kayitu juddu dong bala nga ko am di bëgg a dee. Kon taxi yi daanaka nañ bàyyi noonu daal ba gën a xool jëm si mbirum tubaab yi. Ay taxi ak yooyu affaire tubaab la.
Lii loolu.
Affaire tubaab la, ay mairie ak yooyu affaire tubaab la, te ñuy dund ñu loolu ni spécialiste dëkku spécial nañ spécial ñan ñu fa nekk rek. Waaw, dox si ndigal rek jeex na.
Du yaa wax këyit mënoo ñàkk sa doom am këyit. Kon bu ñuy spécial tubaab mën
Kayit kat da nga joxe 1000 francs doog a am kayit, wala 2000 wala 6000.
Doo ko am këyit.
Waaw, kayit yombul di kayit da ngay dem rek ñu wax la kayit, déedéet.
Ok.
Ngay fay.
D'accord. Alaaji, mu mel ni Abdou Lahad Ka daal mer na ba fut. Li ko waral nag mooy Touba dañoo lànk ne duñu fay taxi.
Waaw, Touba de, xam nga Touba moom dëkk la boo xam ni ña fa ñëw ñëpp dañu considérer ne dëkk bi dëkkub jàmbur la. Dafa am borom. Ña fa dëkk ñëpp daal daanaka kër ya mën nañ koo tuddee rek ay néeg yu ne ca biir kër ga. Maanaam Touba dib kër. Ya ca des ay néeg la yoo xamante ne bi ñu ngi ca biir kër ga. Touba ca kanam, Touba nag mën dafa am tamit ay ñuy concurrence ak mairie bi. Lu ca mel ni Touba ca kanam. Gars yi même bu ñu fay taxit, ña nga koy joxe ci beneen forme, maanaam ña ngi koy jox li nga xam ni mooy Touba ca kanam. Peut-être que ni yooyu nga xamante ni bi moom lañ doon jox. Moo tax it pareen saay am na yu bari yoo xam ñi ngi koy demander mairie bi, mais man damay jàpp ni Touba ca kanam googu lañ ko war a demander. Parce que moom moo war a defar yenn yi. Mais mairie ba bu fekkente ni bi amut lu muy dundee, amut ay taxes, parce que mairie ay taxes la ñuy dundee.
Si.
Su fekkente ni bi amuñu ko. Donc dafa am yoo xamante ni bi yu bari yoo xamante ni bi tey Touba ca kanam googu moom moo ko fay def.
Waaw.
Boo gisee lam fay def sax, defe naa ni mairie ba def ko, parce que mairie ba moom defe naa ni.
Touba ci kanam mi ngi liggéey ay tali sax.
Waaw, ña ngay defar ay taleeg ña ngay defar yu bari. Boo gisee mairie ba moom am na yu bari yoo xamante ni mënuñu ko def. Am réew nag pour mu mën a jëm ca kanam, ab dëkk faaw nit ña tamit di def seen participation ca la nga xam ni moom mooy dëkk ba. Boo gisee réew mi mooy impôt yi nit ñi di fay ak kii ñuy loolu la ñuy jëlaat di ko defaat ci réew mi. Ci la ñuy fay personnel yi, ci la ñuy tabax ay école, ci la ñuy defar ay hôpital, parce que lii génn loolu lay jariñ. Tey jii su fekkente ni bi daan naa dégg gars yi di wax naan marché Ocass da ngay jaay ba ngoon di mbalax di dem, maanaam daal wane ni kenn du la kii, kenn du la juuti, kenn du la laaj. Xaw ma ndax ba léegi mi ngi fay am ba nëgëni, wala ndax loolu dañ na fa wala déedéet.
Ok.
Donc mairie bi moom, mairie bi tey fi mu toll nii ci lan lay dundee, mairie bi bu fekkee ne bi kenn fayu taxe?
En tout cas yëgoon naa moom alal ju bari ju doon dugg ci mairie bi ci jamonoy màggal, oto yi fa doon dugg ak sareet yi.
Yaa.
Doon nañ fay ay maanaam taxes yu metti sax avant ñu dugg. Loolu moom yëgoon naa ko ci màggal.
Yooyu mairie bi lañ koy fay.
Waaw.
Waaw, mais màggal xam nga
même tableau yi, tableau publicité, panneau yi.
Waaw.
Itamit nee nañu dañuy fay mairie bi.
Waaw, man daal jàpp naa ne bu deen gën nañu organiser mbir yi, mairie bi am loo xamante ni bi tamit dina koy dundee.
Tamit di mën a defar yenn yi, parce que yu bari dañ naan mairie bi mi ngi nii defarul dara. Man damay gis yu bari yoo xam ne dañ naan dañuy attaquer li nga xam ni moom la ñuy wax maire bi. Waaw, mais bu fekkee ne maire bi tamit amut ay moyens yoo xamante ni moom lay liggéeyee, problème day am.
D'accord.
Donc maire Touba nag, li kii wax dëgg la, dafa war a nekk lu spécial. Li Assane wax, parce que war na mën a nekk maire boo xam ni tey jii lii ñu taxawal muy Touba ca kanam, yooyu yëpp maire bi defe naa ni ñàkk vision tamit moo indi yu mel noonu judd.
D'accord.
Mais am na noo xam ne bu ko juddoo woon, créé woon kees goo xam ne dafay nekk ci biir mairie bi ba noppi ñu tuddee ko lenn, mënoon na am yoo xam. Mais gars yi dañu xool faay yi nga xam ne am na ko, mais Touba ca kanam ñëw di liggéey liggéeyu maire yi. Liggéey bi mu liggéey liggéeyu maire la, di taal làmp ak di def kii yëpp mooy yi maire yi def, maanaam dafa am concurrent ca biir dëkk ba.
D'accord.
Waaw.